Jàppee ko ni aada la, fekk diine la, source bi diine la, base bi diine la. Xam nga doxu njolloor da ngay gis mag ñi di ko tere, di wax bu ci kenn dox. Yonent bi moo ko njëkk a tere doxu njolloor, ndax Yàlla dafa bind nit, bind jinne. Nit ak jinne la Yàlla bind, wàcc leen fii ci kaw suuf, mala yeeg yeneen ak yeneen. Jinne am pouvoir boo xam ne moom day gis doomu aadama te doomu aadama du ko gis. Am na benn waxtaan boo xam ne Iblis daf ko séqoon ak yonent bi, ñu koy wax xadiisu rasul maa Iblis. Bi muy wax ak moom, wax na ak moom lu mu wax, yonent bi tontu ko ba yonent bi kontaan sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko jarul ngay kontaan nag, ndax nag Yàlla daf ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Nee na ko am na ñoo xam ne ci nit ñi mënuloo leen dara, ndaxte duñu génn te def ñu seen ay ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gëm naa ne man sama njaboot doo leen mënal dara. Mu reetaan. Xam lu tax mu reetaan? Dana ko ak ma leen a mënal dara, ndax dinaa daw ci seen yaram yi comme ni deret di dawee ci ñoom. Ba pare te gis nga njolloor, léeg-léeg ku jommi njolloor nga, njolloor nga jommi, wala des fois xaaju guddi. Mais doxu njolloor dafa am seytaane yoo xam ne Iblis dafa am ay doom yoo xam ne njolloor rek la ñuy génn, ci la ñuy tasaaroo. Ndax heure boobu day fekk naaj bi tàng na, nit dafa am lu mu yeyoo war a dallu, fekk na ñuy liggéey ña nga seen bureau, ñi ña ngi ci seen bërëbu liggéeyukaay, mais di ci dox ci mbedd mi, nekk ci mbedd di taxawàllu, surtout xale yi dinañ jommi wala ñu sol la ngelaw loo xam ne xamuloo fan lay wére. Timis nag moom li mu ci wax yonent bi mooy sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu gudd, Oustaz Pape Hann xam na ko, nee na bu timis jotee tëj leen seeni bunt, téye leen seeni xale, muur leen seeni ndaa, seeni ndaa yi doon ubbeeku nañ leen tëj. Xam nga bu njëkk ba ay ndaa ñoo amoon, ba léegi sax ñi ngi am. Bool yi ngeen teg te tëjuloo leen, na ngeen leen tëj, téye seen xale ba timis bi paase ngeen soog leen a bàyyi. Mais ban bàyyi? Doo leen bàyyi ñu génne ci mbedd mi comme tey xale yi ni ñuy doxee ci mbedd mi. Timis tam bëri na ñu jomme ñoo xam ci timis la ñu jommee. Moo tax ñaari heure yooyu nit du ci dox, ndaxte jinne yi ñoo ci tasaaroo. Mais ba tey dañuy dugg ku sàggane diineem. Gis nga xale bu jigéen ne ngi am bopp bu metti, xale bu jigéen ne am mi ngi am lu ko dal, bàyyi bi mu bàyyi awraam ci biti yaramam ak dox heure boo xam ne waroo ko caa dox, moo tax loolu dal ko. Surtout waajur yi nañu téye seen doom yi bu timis jotee. Ngay gis xale yoo xam ne ay 2 ans 3 ans nga fekk leen ci mbedd mi timis. Ku yar sa njaboot ne leen fi jamono toll actuellement, dañoo nekk ci mujjug jamono. Ñun ak seytaane yi ñoo dëkk, ñun ak jinne yi ñoo dëkk. Su ma nee seytaane mooy jinne yi nga xam ni gëmuñu Yàlla, dañuy dundandoo ak ñun. Ñoom am nañu pouvoir duñu gis te ñun duñ leen gis. Moo tax ñu lay wax ni même sa kër booy dugg sa néeg timis, na nga def ndànk, taal lampe, wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, nuyu néeg ba kenn nekk fa de, nga ne asalaamu aleykum. Yàlla dafa bind ñaar, nit ak jinne. Nit ñi ni ñu amee ay julit, ñoom tamit noonu lañu amee ay julit, noonu lañu amee ay yéefar. Yéefar yi nag ku ñu fàdd pour nga wér, léeg-léeg nga gis ko am feebar boo xam ne balaa wér fekk jinne moo ko dugg. Léeg-léeg nit am problème, lu mu yootu mu yàqu, lu mu def du ci am benn, du am benn barke, ñu naan dañ ko liggéey, fekk jinne moo ko liggéey, jinne moo nekk ci yaramam di ko yàqal, di ko liggéey. Moo tax yonent bi ne woon sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen xëyee amu leen droit, li may wax ci tere laa koy waxee, te xam nga fi mooy TFM, amul jullit amul droit xëy te du jàng mawzatayni yi, qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas, ndax ñaan Yàlla mu dimbali la ci jinne yi nga xam ne yow doo leen gis te ñoom dañ lay gis. Am nañ pouvoir boobu. Yonent bi daf daan def sallallahu alayhi wa sallam, bu timis jotee mu wax Ousseynou ak Xasan ne leen kaay leen ma ñaanal leen li suñu maam, li sama maam doon ñaanal ay sëtam, muy ñaanal leen a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa. Soo xëyee wax ko ñetti yoon, bu ngoon jotee nga wax ko ñetti yoon, léemoo ko say doom ak ma'uuzatayni, Yàlla mun laa dimbal ci jinne yi dox.